Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Léegi demal def, après ñu jëlaat li ci.
Voilà, bàyyi la après ñu kii bagage ba ndax après dañu war a dem Tamit di leen gërëm, di leen sant, di gërëm sama rakk ji tamit taxawaay bi.
Wax dëgg daal dañoo bëgg.
Alioune Seye, ngeen ñaanal ma ko.
Ak sëñ, waaw.
Waaw, ngeen ñaanal ma ko baax a baax, Yàlla may
Daaw rab combat.
Ak sa ñaareel bi laa malien.
Waaw, surtout loolu.
Kii sama doom la, bàyyi leen yàq de, sama doom la. Kii sama doom la, bàyyi leen jàmbur, kii sama doom
Ba pare jox nañu ay ceebu ñebe yu xonk yu bari ñebe.
Kañ?
Xale yi waroon ñëw ñëpp bëri na, waaye nee na dafa am ñoo xam dañoo war a ñëw, waaye nee na affaire yi pareegul, ndax après dañuy dem 100 mètres. Dañuy dem 100 mètres ndax dafa am samay xarit yoo xam ne dañ maa woo téléphone, am na loo wax. Ku mel ne Xaadim Diagne mu Yaasin Doucouré. Xaadim Diagne mu Yaasin Doucouré ak Maam Góor, góor yombul, taalibe Sëñ Babacar. Nee ma ñoom dañ ci jàpp, ñoom boo gisee nee ma sooy dem 100 mètres wax ñu ko. Xam nga loolu dafa nekk acte yu rafet.
Mais tey idée bi fan la jógee? Da nga jékki-jékki xalaat ko wala li ñu ci jot a jaar fan yi moo tax?
Waaw, noo ko gisee rek baax na.
Question la, wuyu.
Non, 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 bul ne ma li nga fi jaar.
Non, ci biir la jógee, waaw.
Fii jombul kenn, fii jombul kenn.
Ñam na.
Fii jombul kenn, fii jombul kenn.
Mais idée bi.
Ma ne fii jombul kenn. Tey jii ñun ay taalibe lañ. Dañoo xam ne ñi fi nekk dañoo war a dund màggal gi. Dañoo war a dund màggal gi, Dund mbégte mi.
mbégte mi.
Ñun sëñ Touba rek moo tax ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Voilà, moo waral lii rek. Ñu bëgg ñu dund màggal gi ak mbégte mi. Te ñoo ngi ñaan Yàlla, li première édition la. Ñoo ngi ñaan Yàlla at mu jot.
Te déwén bu mu fekk kenn ku ñuy dimbale nag.
Incha Allah rabbi, ñëpp nañ génn balaa déwén, ñëpp nañ génn. Incha Allah, ba ci kanam rek ñu après ñu àggale. Waaw, ba ci kanam rek.
Après ñu àggale.
Incha Allah, jërëjëf. Téléphone bu yor ko moom ñeneen ñëpp.
Ay saaku ceeb, ndox, boisson, diwlin.
Ci daal lu ne.
Lii daal tëj na fi.
Monument.
Ko ñaan suñu borom yokk xéwalam ay
Lii mooy loo
Amiin yaa rabbi.
Dëgg Yàlla, liiru daal.
Ñaari camion.
Xam nga waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Nee naa leen liiru nekkul monument Guédiawaye, monument lamb ji la, monument
daan def na loo xam ne.
Ndeysaan.
Foo ko fekk rek lu baax lay dox, moom lay wax.
Dëgg la.
Te lii nii wax dëgg Yàlla, ñëpp ko war a rafetlu, ñëpp ko war a ñaanal, dooleel ko ba nga xam ne chaque année da koy mën.
Ndeysaan, desoo ci ginnaaw de.
Non, du ma si des ginnaaw. Non, kii sama mag la, bu ma pitiroo mën naa koy doom.
Ba pare ku la xam aussi tamit yow it xam ne ci social.
Waaw, non, ñun moom foo ñu gis ñuy dox rek, ci lu baax la ñuy dox.
Ndeysaan.
Waaw, ndax loolu lañ xam, ci loolu lañ judd, ci loolu lañ màgg. Dañu ñaan Yàlla saxal ñu ci rek ba ñu wax yaa ma gën a xam.
Màggal gi ren nag dafa mel ni liiru dina wéet ndax moom rek fi nar a def.
Xam nga ay wax nga bëgg.
Dañuy dugg après ndax dama bëgg ñu mbégte
Gis fa ceeb, gis fa ginaar, mu ànd ak ndugg.
Sama rakk la.
Loolu ndugg moomu vraiment lu fi jàmbaar la daal. Li am na solo bu ko
Ak suñuy rakk ah.
Ay jàmm
Waaw, ak pénitencier yu baax itam di liggéey liggéey bu rafet. Pénitencier yi, tubaarikàlla, gërëm nañ leen, sant nañ, ndax gis nañ liggéey bi ngeen liggéey fii. Vraiment loolu dafa am solo.
Ndeysaan.
Ndax ñoom dañ leen di indiwaat ba pare di leen conseil. Xam nga di wax waxe yu rafet, ah vraiment. Ñoom daal ñu jër a sant lan pénitencier yi. Ñu jar a gërëm lañu.
Ndeysaan.
Ñu jar a gërëm lan, ndax wax dëgg Yàlla daal, tubaarikàlla, macha Allah, am na liggéey bu am solo bu ñuy def ci réew mi. Voilà, pénitencier yi.
Bu ñu génnee fii.
Pénitencier yu jigéen yi. Yi nekk ñoo nekk fi ak yu góor yi. Waaw, tubaarikàlla, ba ci commencé directeur bi ba ci suuf. Ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen.
Xam naa bu ñu génnee ci bit nañu waxtaan.
Incha Allah.
Ndax màggal gi ren xam naa di nga wéet Dakar, yow rek yaa fi nar a des après ñu waxtaan.
Dama ko fee bëgg a may ñaareel ci ñii ci pénitentiaire yi ñaareel.
Baax na, di nga fi wax loo xam ne.
Waaw Badou.
Waaw.
Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Ajal sa baat.
Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Madoune, gëj naa jooy.
Lu la jooyloo?
Mais jooy naa jooy xol. Madoune ñii nekk fii camp pénal, jigéen ñi fi nekk nii, képp kuy dund se nekk Sénégal gi, jàppal ne am nga fi mbokk. Nañu ñëw di nemmeeku seen mbokk yi. Madoune Diouf, xale yu jigéen yii nekk ci dëkk bii, ñenn ñi di bàyyi ba yenn heure yi ñu sol yenn col yi, dugguur almadi di def naka sulu noonu. Nañ xalaat seen mbokk yi.
Madoune Diouf, tey sama yaram dafa daw. Damaa gis ay xar kanam yi mu leer na ma ne nii ay nit ñu baax lañ. Mais ndogal ak nattu.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ngir Yàlla, Sénégalais yi nañ wàññi plainte yi. Madoune, Sénégalais yi nañ wàññi ngir Yàlla plainte yi. Kaso yi fees na. Madoune, xale yu set yii, rafet yii, da nga naan ñii lan moo leen indi fi sax yow. Yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla sàmm. Non.
Ba pare nga gis leen ñuy kaf di ree.
Wallaay.
Comme fii ko dara xew, gëm Yàlla boobu.
Wallaay, moo tax.
Da ngay jooy.
Parce que alxuraanu karim tere jooy naa jooy xol.
Ah.
Te dama fay gis code bu baax. Ma xam ne kii ko ma ko mayoon ma jël ko yóbbu ko Touba.
Mais est-ce que yërëm nga leen bay
mu nekk ci jafe-jafe. Li may wax mooy xale la gis ay mag vraiment vraiment taala li muy ñeme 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 tey gis ngeen ko daa jooy ba wat laa malien noonu. Moo tax maa ngi ñaan képp kuy jullit am sa mbokk mu nekk ci jafe-jafe, bul ko mere.
Dee ko seet si.
Dee ko seeti, deel yónnee li nga am te Yàlla rek tax. Fii ku soñoon doo fanaan.
Wallaay dëgg la.
Yàlla suñ boroom nag mooy teg ay nattu. Li may wax nii ñii si daan mën nañ ko bañ a xam. Mais yéen ñii xam ne yéen a ngi leen gisandoo man ak ñoom, xam ngeen li may wax. Te attention de, xam nañu ñun ñëpp parce que dañ ñuy seetaan, seen télé bi du fay fii. Mais ngal la waay yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ay pexe, nekk ci ay affaire dëng de, teg ko ci suuf. Jigéen ñi nag xam naa ndogal rek, ndogal rek. Waaye ñu ko bëgg a def nag kër nag chaque 3 mois nga ñëw, man waxuma ak ñooñu de.
Xam nga surtout li fi gën a bëri mooy am na ñoo xam ne dañuy jur doom, anam biñ ko juree neexu leen.
Wala xeex.
Ñu jéem koo sàkkal pexe wala xeex Wala affaire yooyu.
Wala ay teg. Ay natt.
Loolu yëpp nattu la.
Waaye dafa mel ne nag procureur bi loolu la dégg. Parce que léegi bor léegi duñ ci tëj kenn, heureusement.
Ak i façon yi baram, ak i façon yi borom.
Dañoo war a wax sax bii sax duñ ci tëj kenn léegi, wax ci jeex.
Xaaral ma coupé ndax man lii attanu ma li Liiru Jaan def.
Yow mi nga xam ne yow 14 milliards. Lu ko nit di doyee, jëlal 500 000 yi wala 1 million 500 yi. Te Yàlla rek tax nga jàmm ci Yàlla. Ñëw fii jënd ko ay ceeb. Li ma gën a soxla nag mooy ñu kilimal leen ci biir.
Waaw.
Xoolal fi ma taxaw, man maa ngi ñax. Bi ñuy ñëw dañoo indaale ay wantaay. Te ñu jëndal leen ay dàll. Dañ koy soxla.
Jigéen lañ.
Ay jigéen lañ. Bagage yu jigéen yi nañ koy, bagage yu jigéen yi nañ leen koy jëndal te Yàlla tax. Xam nga man fee rek laa doon dem, mais fii tey bi ma fi jugee damaa jooy ba
Non, place su jigéen du kaso.
Wallaay jigéen place am du
jigéen du kaso. Kaso du place su jigéen.
Wallaay wax
Leer.
Est-ce que jotul sax yenn entreprise yi nga xam te ni tamit?
Waaw, ñu ngi liggéey loolu.
Waxee ñi nga xam dañuy yu jigéen ñi jëfandikoo ñu koy indi fi.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy yor ay wàllu Waaw, man moom man ñëw maa ciy jël sama engagement man.
Waaw.
Loolu nga xam ne man moom laa jàng. Muy bi ma ñëwee Dakar li ma doon def comme ay wàllu infecté, ay wàllu ay mbóot fu ñuy nekk, matt fu ñuy nekk.
Waaw.
Camp pénal bële ci jamonoy kii ba corona ba, man pompoon naa ko. Léegi nag bu ñu amee matériel yooyu man mun naa ko def te Yàlla rek tax. Bu ñu wutee seen ay matériel, mun naa ko def te Yàlla rek tax. Wax dëgg fa Yàlla, mais vraiment daal maa ngi ñaan képp ku fi am mbokk, loolu dama ci gën a insister, nga ñëw di leen nemmeeku, di leen indil añ, di leen laaj, di leen xool lu ñu bëgg nga leen koy defal, parce que fii du place su jigéen vraiment. Métti na trop.
Li fi nekk nag Yàlla na leen Yàlla Te dama lay wax benn affaire, ba nii nga fi taxawee, boo toogee ba ci kanam dina am rentrant.
Yàlla na leen Yàlla teggil. Rentrant mooy ñuy dugg.
Waaw, day dem jëli ñu indiwaat.
Ay waay, Yàlla bu mu ñëwaat waay.
Ah, noonu la.
Ay waay, Yàlla bu mu ñëwaat Nañ dawalante yërmande ngir Yàlla.
Addunaa mel noonu. Weeru koor la. Tànk dog jotul.
Wallaay wax nga xam-xam, Maroon Diouf.
Juum weesul.
Wallaay wax nga xam-xam.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla musal ci kaso.
Ay ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla aar. Plainte yi wàññi leen ko ngir Yàlla.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Plainte yi daa mel ni moo la si dérangé de.
Non, parce que plainte yi tax nit ñi di fi ñëw. Kuñ plainte wul doo fi ñëw.
Dëgg la de.
Mais Yàlla baax na.
Alaaji Liiru Jaan mu ñëw jëf fi jëf ju rafet, indil ay sëram, ay magam, ay rakkam, ay don ngir ni nit ñi di màggalee ci biti mu màggalee ko ci biir. Sëriñ Cissé, nitu diine, l'islam ak nit ak nattu lan la?
Waaw, nattu dafa bokk ci kenn yoo xam ne Yàllaa ko mooñaale ak doomu aadama. Moo xam nag natt bi nu mu mën a nattoo, waaye nattu moom ñun ñoo ànd. Waaye natt bi nag dafa bokk ci natt yi nga xam day natt bu triste, di natt bu diis. Ci boo ñëwee jàkkaarloo kanam yi fi ne, da ngay xam ne natt bi daal natt la bu diis a diis. Waaye avant ñuy jàll ci mbiru natt bi, dañuy féliciter Lirou Diane mi nga xam ne toog na ba xelam daj ñii nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, mu jël ci ñaqu boppam dajale ko ñëw indil leen fii ne leen màggal gi ñuy demee ci àll bi.
Yéen na ngeen ko defee fii ci mboolem lépp ngeen def ko. Kon liiru ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak sutura, Yàlla barkeel la, defal la sutura su mat sëkk. Ñii nga xam ne it ñoo fi nekk di ñii di sunuy yaay, ñii di sunuy rakk, ñii di sunuy jarbaat, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di massawu. Massawu leen nag, bokk ak ñoom tiis bi, bokk ak ñoom naqar bi, bokk ak ñoom li leen dal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla génne leen fi, ndax fii jombut kenn. Mag ñu baax ñi ci réew mi ñi ci bëri jaar nañ ci. Kon dafa doon ci nattu yi nga xam ne Yàllaa ko mooñaale ak ñun. Waaye nattu nag la ci Alquran waxoon ne saa su fa inna maal xamee, maanaam jafe-jafe su amee ci nit ki mu accepté ko, muñ ko, na gëm ne la ca des mooy ab yomb yomb doon ci mujj a tege mooy yusra. Lépp loo xam ne jafe woon na Yàlla dana mujj yombal ko ci sa mbiru àdduna ak kon lépp rek Yàlla teggil leen ko. Ndax bu mënumaa wax sax, ndax wax dëgg Yàlla dama janaxe, ndax bu ma gisee ay soxna yu mel ni génn sama àdduna dafa tukki. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla génn leen fi. Liiru it ñu fi indi teraanga ji, Yàlla barkeel ko. Ak ñi nga xam ne ñoo leen yor it ay nit ñu baax lañu. Ndax da ngay gis donte ne caabi féetale leen ginnaaw, da ngay gis ne nit ñu firi lañu. Ñoo xam ne ñoo ngi waxtaan ak ñi leen yore, ñoo ngi kaf sangu ba set, sol seen robe yu rafet, macha allah. Gisoo ci kenn li nga leen di yërëmee mooy tabarkàlla niñ nekkee rek, ndax liberté dafa baax ci jaamu Yàlla. Liberté bi nga xam ne ñàkk nañu ko rek, waaye fa tabaarakallaahu daal ñoo ngi ñaan Yàlla fii mboolem ku fi ne Yàlla génne la fi ci daraja yonent bi, barke Sëriñ Babacar Sy.
Ko bu mu jooy waaye.
Xaadim Liiru ay jooy da koo yomb te liiru jaan sëñ Cissé liiru jaan.
Moom kay dem na.
Yàlla nga doon jubal, Yàlla lay fay.
Liiru jooy na.
Ak photo maam Serap Fall.
Ndeysaan.
Seexul Xadim mi nga xam ne moo waral lii di sa sëriñ, lim dund ci natt boo ci sukkandikoo te di taalibeem doo jooy, te rawatina ngay njabootu Seexul Xadim di ab Baay Faal. Seexul Xadim daj li mu daj ba woote bis bii nekkaaleen sant le ma Yàlla, sa xel daj ci, sa xel daj ci ñii nga xam ne Yàlla dafa def nattu dal leen, nga jël ay tiraanga ñëw indil leen. Kon Yàlla mooy ki lay fay. Waaye Seexul Xadim comme doon sa sëriñ, am na yoo xam ne mbiru kasoog ay nattu, ndax Seexul Xadim ay nattoo ko yóbbu fi mu ne. Moo tax cër bi mu am ci Yàlla mu am ko. Kon fa tabaarakallaahu boo doonee taalibe Seexul Xadim ñuy woote ca Touba, yow nga bàyyi xel ñii ci prison yi, jël sa dërëm sa ñaar dërëm dajale ko indi ko. Kon loolu yow dañ la ci ñaanal Yàlla, waaye bul ko jooy, lim la doon kàddu yi sant Yàlla ak i ñaan.
Liiru jaan.
Da ngay dëgëral, da ngay dëgër rek.
Liiru dëgëral waay. Liiru xanaa gisoo laa malien? Liiru xanaa gisoo kii?
Téléphone bi day tàng rek.
Père sigil nga wax nag.
Nee na père sigil ndeysaan.
Madou, sama xol moo sedd rek. Jooy ma, sama xol moo sedd.
Jooy.
Jombul kenn.
Lay jombul kenn.
Suñu yaay fi nekk, suñuy sœur, suñuy rak, suñuy jigéen ñoo fi nekk. Yëpp passé fee ñëw seet samay jigéen fi nekk.
Naanal ndox Père.
Ak Yàlla.
Waaw, naanal yow da ngaa def lu baax.
Ndox mi sedd na.
Ki daa maroon.
Magan.
Non, mar na.
Magan. Magan baax Waaw.
Madou. Madou. Àdduna amul solo.
Dëggal loolu rek.
Àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex.
Ndeysaan.
Fii suñuy sœur a fi nekk, suñuy jigéen, suñuy rak, suñuy yaay. Tey suñu teroo nekk ci weeru safar di waajal màggal, suñu xel dafa war dil si ñoom ñëpp nag. Ñoo war seen xel dafa war a nekk ci ñi nekk fii, ndax fii jombul kenn, fii jombul kenn. Suñu mag ñu baax ñi ku ne jaar na fi.
Ndeysaan.
Tey nag suñu amee idée bii, dafa am ñoo xam tey ñoo nekk suñu ginnaaw, duñu jàppale, duñu dooleel. Man mënuma dara, awma dara, samay nit rek ñoo ma taxaw jàppale ma. Te incha allah rabbi pareegu ma nii ma ko defee fii, noonu laay demee 100 mètres su sooba Yàlla.
Ah.
Semaine bi incha allah rabbi dañuy dem 100 mètres. Waaw, tey lii ñu indi fii du dara, ñaan nañ Yàlla déwén indi fii lu gën a ëpp lii. Tey lii première édition bi la. Ku ci mel sëñ Seydou, sëñ Babacar, maa ngi ko ci gërëm bu baax, di ko ci ziar bu wér a wér a wér. Taxaw na ci Youssou Ndoye sama rakk ji international di yaayam, gis naa taxaw bi mu ci taxaw tamit. Waaw, Modou Dieye Sène sama waay ji, gis naa taxaw bi mu ci taxaw, jàpp na ci. Kii Siri Baara, Siri Baara sama rakk jooju. Waaw, wax dëgg Yàlla am na lu mu bëggoon sax jox ma ko pour ma indaaleel ko fii, waaye yoon yemul ci benn. Siri Baara maa ngi ko ci gërëm baax. Kii sama rakk ji góor yombul, taalibe sëñ Babacar, am na lu ma wax, nee na moom nekk sooy dem fële 100 mètres nga wax ma ko, wax ma ko.
Xaadim Diagne mu Yaasin Dukuré woo na ma démb, am na lu ma wax moom tamit. Xaadim Diagne mu Yaasin Dukuré maa ngi koy gërëm, am na lu ma wax démb. Abou Gueye Séri Thiané keroog woo na ma, bi ma déggee moo koy wax mu woo ma ndeysaan, am lu ma jox envoyé dama maa la ko dimbalee. Abou Gueye Séri Thiané moo Ndiaye directeur Séri Madeleine borom restaurant du monde ci Amérique tamit gërëm nañ ko, sant nañ ko, gis nañ taxawaay baax a baax a baax a baax. Di gërëm nañ leen ñëpp, sant nañ ñëpp, waaye daal pareeguñu ci li ñuy def ndax bëgg nañ ñoom it ñu dund màggal gi, bëgg nañ ñu dund màggal ndax suñu jógee fii après dañuy dem 100 mètres, bëgg ñun dund màggal te ñaan Yàlla ñu fi nekk Yàlla nañ génn ak jàmm ñoom ku nekk ñibbi waat sa kër. Di gërëm tamit prix kii pénitencier yi ñu jigéen ñi fi nekk ñu góor ñi ñu baax ñu oyof wax dëgg Yàlla. Gis nañ ni ñuy dundee ak suñu sœurs yi ak suñu rakk yi vraiment ah liggéey bi rafet na, ñëpp kontaan ci ñoom. Xale yi soo duggee ci biir ba gis jigéen ñi rek macha Allah dañuy mel ni seen biir kër lañ nekk, ndax ñoom ñi kenn amul seen fay pénitencier yi tubaarikàlla macha Allah seen liggéey rafet na ci biir. Ñoo leen di gërëm baax di leen sant tax gis nañu tax di gërëm sama rakk yi tamit ñu ma àndal ñu ko ci mel ne Aliou Seye 2 maa ngi koy gërëm baax, ak sëñ Tayru borom Alxuraan maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax. Sama doom ji la malien gis nañ taxaw taalibe Cheikh ah ak laay bu jéey ndeysaan ci otom wax dëgg Yàlla seen yëpp yëpp duma ko laay bu jéey gërëm nañ ko baax, di leen gërëm Madoune Diouf ak yéen ñi tamit vraiment ndax li yëgalu ma ko kenn ah ak journaliste yi vraiment man waxuma ko kenn, yëgalu ma ko kenn, billaahi wallahi taala li naan lu baax dañ koy fësal rek, waaye bëgguma ko woon wax kenn, barke Serigne Bamba Mbakke bëgguma woon kenn génn ko, waaye dañ ne ma lu baax kenn du ko nëbbu, da nga koy génne te incha Allah ni ñu ko defee noonu ko defee feneen ak feneen ak feneen. Ñu amoo ci dara melu ñu neen, waaye suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñu ngi ci ñoom, suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñoo ngi ci ñoom. Di leen ñaanal ñu génn fi mu nekk ñoom ñëpp, ku nekk waa ñibbi waat sa kër. Gërëm nañ ñëpp, sant ñëpp. Màggal gi ñuy waaj nañ dem ak jàmm dikk ak jàmm. Waaw suñu jógee tam ñi nga xam ñooy màggal dañ xam ne màggal moo leen tax a jóg, dañ xam ne màggal moo leen tax a jóg, nan dem ak jàmm dikk ak jàmm. Waaw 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 sëñ Touba waaw dëgg la,
Seexul Xadim li mu am da koo jaayante, daj ci coono ba am li mu am, Li mu woote ca dëkkam ba mooy jàng xasida la fa woote, bernde la fa woote, sikar tudd Yàlla la fa woote.
dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Daray dem naan maa jël concours sañ Seexul Xadim woote wul loolu.
Déedéet, déedéet.
Seexul Xadim li mu woote mooy sant Yàlla, kaa leen sant le ma Yàlla.
Dëgg la.
Sant gi nag mooy ñi mën a def bernde nañ ko def, ñi mën a jàng alquran jàng alquran, ñi mën a jàng xasida jàng xasida. Lii la sëriñ bi woote.
Dëgg la.
Ku fa demee ci neneen nu dul nii, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Te sëriñ bi ren dafa jël ay initiative am ci màggal gi, dox lépp Baay Faal yi. Ku fay dem na nga xam ni ngay demee Dégg nga, fëgg kër fekk ba ñuy def naka su dul noonu, lu ne dina la fa dal.
Dañuy fëgg kër de.
Dëgg la.
Liiru.
Dëkkum Cheikhul Khadim
Sëñ Cissé ren fëggum kër moo xew.
Waaw Ndax màggal gi dafa am ñoo xam ne
foofu ca Touba.
Mais ay woyu yu taxaw.
Di def yëfi caaxaan.
Wala def yëfi caaxaan.
Ay woyu yu yàqu.
borom màggal gi wootewul loolu. Borom màggal gi wootewul loolu.
Ku yem ni Cheikhul Khadim nu nit ñemee demee ca dëkk ba di fa def naka su dul noonu.
Waaw.
Ah, ku yem ni Cheikhul Khadim ak li mu liggéey ci
Dëgg la.
Mais yabaate Xamadi nañ yabaate.
Yàlla, nga dem ci bisam bëgg fa dem ngir bakkan, yow doo del si yow mi koy def yow.
Dëgg la.
Waaye ñii ñoo xamadi waay.
Ndaw talu xew yi sax fa lañ koy mottalante.
Waaw, bilaay dëgg.
Waaye ñii yow.
Yóbbu jasineer valise.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.
Ñu naan
Waaw, ñu daw ndànk dal ndànk rek te wàññi paas yi nga xam ne ñëpp Waaw, nan bàyyi loolu ay màggal gi loolu tax ñoo jóg ay influenceur loolu mooy lan.
ñu naan ay influenceur la. Dara. Cam.
Lan bàyyi loolu cim.
Ah.
Ñii.
Nga ni la.
Mais nan bàyyi jaayu bi, am na ñoo xam jaayu leen yóbbu Touba.
Ay neuf yére.
Dañuy dem di yóbbu ay ñaari wëlis.
14 yére.
Summi rek loolu baaxul. Ñu dem màggali dem ziyaare.
Cam.
Cim cim.
Mais liir sa diggante maam Cheikh Fall nag.
Dinaa la yërëm
Waaw, ay yow kii lu ko dal.
Dinaa la yërëm
ñu ay taalibe.
Waaw.
Waaw, sant Yàlla rek, kontaan nañ daal, suñu xol fees na man mënu maa wax sama xol dafa
Mais Xaadim Ndiaye ñi lay jiiñ ne da ngaa détourné pour indi ko fi nag.
Waaw, baax na.
Mais Xaadim Ndiaye waxam ji ñaaw na.
Négal ba dem sa kër bu ko waxee.
Waaw, du baax di félicité sama rakk bi doon bëre dem, sama doom ji muy ñaabu ndaw, ñoo ngi koy félicité ci ndamam.
Xaadim Ndiaye da ko wax lan?
Ñaabu ndaw ñoo ngi koy félicité.
Xaadim Ndiaye lu mu la wax?
Daa détourné ay ceeb. Daa détourné ay ceeb nee na.
Waaw, gis nga moom léegi xam nga maa ngi dugg, yaa ngi gis pénitencier di ma ko laaj.
Waaw.
Xam nga pénitencier ñoo ma ko laaj. Su baaxoon li ma def da koy def.
Mais nag nga war a yóbbaale rek.
Kan lu ma ko kan.
Ah, say waay ngeen.
Non, daa mel nag pénitencier yi moom lañ gën a xam ka yow.
Yow da ngaa soxor rek, yow soxor nga rek, yow pénitencier ñu ne ma ndax indaale woo ko.
Ah.
Ndax indaale woo ko.
Dinaa la
Su may dem Saame naa ko yóbbaale. Eh, waa naa la.
Waaw.
Babacar.
Babacar naa.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en En toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.